Ci ñi ŋànk réew mi, nga xam ne seeni kàddu mooy kàddu, seeni wax mooy wax, ndaxte ñoo yore kàttan, ñoo yore lépp. Kon ñooñu nañu gën a taxawaat bu baax a baax, nañu gën a taxawaat ci lan? Ci defar li ñuy tuddee politique. Ñu defaraat ko. Politique du mbañeel, politique du noono, politique du fexewante, politique du reyante, du dóorante. Loolu du politique, parce que politique dafa mos a am ci diinal islami. Politique mooy lan? Mooy li nga bugg a def, nga def ko ci moyen bi gën a tuuti ak mbooloo bi gën a tuuti, nga réaliser. Xelaat bi ngay def ba réaliser loolu, loolu mooy siyaasa. Loolu moo tax charia am na ko, am na siyaasa shar'iyya. Siyaasa shar'iyya, lii laa bugg a def, lu ma koy defee, yaa xam lan la, nga fexe ba def ko, jafe-jafe du am, alal bu bari laaju ko, mboolo mu bari, kattan bu bari laaju ko, nga réussir ci loolu. Loolu mooy politique. Kon nañu góorgóorlu defaraat politique bi, waaye nañu góorgóorlu it defar justice, parce que justice nag mooy kenn gi. Justice nag defar ko mooy lan? Mooy al adala wa taqwallah, mooy maandu, ragal Yàlla. Ni mu dëgëree ak ni mu amee solo, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne alqudaatu thalath. Mu ne ñett attekat yëpp dañ leen di xaaj ñetti xaaj. Mu ne ñaari xaaj yi, boo leen deux tiers yi yëpp, mu ne yowmal qiyaama fi naar. Mu ne un tiers bi rek moo ciy mucc dem aljanna, wal iyaazu billah. Ban mooy boobu? Mooy attekat bi nga xam ne arafal xaqa wa xakamal xaqa, mooy koo xam ne xam na dëgg, xam na lan mooy dëgg, atte na dëgg, kooku moom ilal janna. Ndax taxawaay bi mu taxaw du taxawaayu caaxaan, déedéet. Taxawaay la boo xam ne mooy tax réew am jàmm, mooy tax réew avancé, mooy tax sécurité am. Kon ku taxaw taxawaay boobu, sellal ko, kooku aljanna dong lañ ko mën a feyee. Keneen ki jëm safara xam na dëgg de, waaye safaan bala atte. Ñetteel ba mooy xamul sax luy dëgg faf, moom li mu bëgg rek, loolu dong. Kon kooku feneen fa la jëm. Kon lii dina jot ñépp taxaw ci anam bu mel noonu, taxaw taxawaay yooyu. Waaye wàllu koom it war nañ taxaw mu defaru nag. Ay jafe-jafe yii nga xam ne ñu ngi koy dund, wax yii nga xam ne ñu ngi koy dégg, dëgg dëgg jublu ci loolu moo gën xiiroo ak ŋaayoo. Jublu ca moo gën xiiroo ak ŋaayoo. Jublu ca moo gën fexewante, moo gën, moo gën, moo gën xaste ak saagaak. Yow kii xaste, fexeel économie bi nu mu demee. Yow kii diingat, fexeel sécurité nuñ ko amee. Loolu mooy ngëneelu réew, bal mooy ngëneel boo xam ne mooy ngëneelu aduna. Ñu dal di defar lépp, rawatina lii nga xam ne lépp luñ la jox, fépp foo mën a féete, boo nekkee defarkat, mooy dangay jiital intérêt général. Li yàqu yëpp, intérêt personnel moo ko yàq. Xam nga, am na baat boo xam ne ñu ngi koy wax ci olof, mais nañ ko moytu de: njëriñ na nga fekkee. Amul lu ko gën a yées ci àdduna. Lépp lu fi yàqu, loolu moo ko yàq. Problème boo gis, xaccoo boo gis, loolu moo ko indi, intérêt personnel. Mais bu nekkoon intérêt général ngir ñëpp, mu leer naññ, ñëpp xam ko, ñu xam yoon yi, xam mbir mi naka la, kon kan mooy xëccoo? Mais doo xëccoo, parce que xam nga ne li ngay xëccoo moomoo ko, li nga bëgg a instaurer manta ne. Kon bés bu ñu demee ñun ñëpp ñu gëm lii nga xam ne mooy intérêt général, problème benn du am. Ñun Sénégalais nag dañ koo gëmul. Xoolal mbedd mi, anarchie, anarchie yi nekk ci kaw mbedd mi. Ku teg kantinam, oto yi di jàll, nga lal sa njaay teg ko ca, mais loolu intérêt personnel la. Sa cantine bi intérêt personnel la. Ngay ngénte, baas mbedd mi. Yow, nit ñi luy seen yoon ci sa ngénte, luy seen yoon ci sa céetal, nga baare mbedd mi yépp, lu ñépp bokkoon. Yow keroog nga ne tey man dong maa koy jëfandikoo, même boo amee autorisation. Mais yawmal qiyaam, ñi nga tardel seeni liggéey, malade yi nga xam ne am nañ problème, ki nga xam ne jàdd na am jafe-jafe ci waruwaayam, yow yaay responsable. Kon mbokk yi, intérêt général buñ ci taxawee, yaakaar naa bépp jafe-jafe du am. Loolu moo ñuy indil ñu am li ñuy tuddee tahqiqu siyaada wa tanmiya shamila lil biladi wal ibad.
Loolu moo ñuy yóbbee ñu am autorité. Autorité boo xam ne boo waxee ñu dégg ko, jëf ko, boo teree ñu bàyyi ko, bu ñu wéetee di la ñaanal. Mais loolu moo ko indi, mais intérêt personnel du ko indi abadan. Kon mbokk yi, ñu ngi dénk ñépp ñu góorgóorlu ngir lii mën a am. Ñuy ñaanal ñépp nag, di jéggulu ñépp nag. اللهم إنا نسألك الخير.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى.
آمين.
يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
آمين.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
اللهم صل على نبينا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ba déwén, incha Allah.
Allo, am na ñaari xale yu réer yu nekk fii. Dañ may
Imam, toogal, toogal, chaise baa ngi sa ginnaaw, sa toogal ni.
Am na benn xale Souleymane Fofana ak benn xale bu jigéen, ñu ngi fi.
Ya Cheikh, taxabal na mina.
Seeni parents dañ ñëw jël leen fii. Xale bu góor Souleymane Fofana la tudd. Ak benn xale bu jigéen, ñu ngi fii ci kanam.
Eh, Oustaz.
Waaw, liggéey bi aussi ñu ngi sàkku ku si mën a jënd bâche wala basan nga jàppale ñu, incha Allah.
Micro, ah.
Xale bu jigéen ak benn xale bu góor ñu ngi fi, dañu réer. Xale bu góor Souleymane Fofana la tudd wax. Léegi ñu may imam Ismaël mu tënk rek si français lu gàtt rek.
Jox ko moom bi.
Incha Allah.
Da nga koy yëkkati. Yaa imam, wuyul.
Amin, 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 amin. Daawatukum. Amin, amin ya akhi. Amin. Amin, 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 amin. Yow de boo ko waxee dañ koy gëm. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Ça va?
Ok, Anta Diallo. Les journalistes, s'il vous plaît rek, xam nga tey bisu rendi la. Deux questions rek, ngeen xool concerté wu seen biir rek. Oustaz dina ko def en français. Ah, imam, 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 bismillah. Ah, imam, micro kii bi, bu kii, bu Moustapha, Moustapha. Bii la, ah, ok. Da ngay kaalo wala? Ah, man yaa ko teg. Ku moom bi? Teel ma bi ba pare. Voilà.
Waaw, am na ñu bàyyi seen caabi fii de. Am na ñu bàyyi seen caabi fii. Am na xale, ñaari xale yu wér ñu ngi fii.
Français, oui.
Papa bu fi nekk wala yaayam ñëw jël si leen ci kanam. Souleymane Fall, papa Ibrahima Fofana la tudd wax. Am na ñaari caabi yuy for fii, seen borom dañ ñëw jël ko.
Oh. Oh, micro. Micro, micro. En français, deux questions, concertez-vous. Deux questions, concertez-vous. Allez-y. Ibrahima, Ibrahima, déedéet, jox ko micro kii bi, beneen bi. Ibrahima Ndiaye.
Cravate.
Déedéet, jox ko micro bi Ibrahima Ndiaye yor. Abal ko. Jox ko, jox ko. Bismillah. Question, question. Vas-y, vas-y.
Voilà, bonjour, imam.
Français.
Alors, l'imam a fait un discours, il a parlé de la politique, il a touché même les questions sociales. Alors, quelle est votre impression sur tout ce qu'il a dit en résumé simplement?
Alors, nous commencerons par rendre grâce à Allah subhanahu wa ta'ala et prier sur son prophète Mohammed, rendre hommage à Imam Galadio Ka pour ce sermon très instructif dont il nous a gratifié. Imam Galadio a commencé par une clarification conceptuelle en parlant d'un concept qui est aujourd'hui galvaudé, le concept du salafisme.
Où beaucoup de gens, par des amalgames, veulent même créer une instabilité au Sénégal à cause de différences de conception religieuse entre les différents groupes et communautés qui sont.